Yàlla waxoon naa sànq ne Alxuraan lu diis la, lu fort, lu yëng, lu am barke la ci ki ko gëm, lu am barke la ci ko gëm. Barke boobu la ñuy barkeeloo. Fatiha saafara si jëpp jàngoro. Am na lu mu tekki, am na nu ñu ko mën a teqantale, waaye déjà xam leen na ne lu jiitu loolu ñaan.
Ñaan.
Yàlla la ñuy ñaan. Booy ñaan am na ay yooyu tari ak i salaatu ala nabi. Boo ñaanee mucc, lépp loo nga xam ne nit ki daf ko bëgg a wax ci làmmiñam, mokkalu ko, mu bind ko, bind moo remplacé wax. Fatihatul kitab ci xadis yu wér, ay saxaabi yu doon voyagé fekk nañu ci benn, xam nga nu ñu ko wax, benn amoo daal benn concession, ay nit ku am ku feebar ñëw ñaanal ko ci fatiha mu wér, ñu jox leen benn gàtt. Bi ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jox leen ma ci sama wàll, ana lu leen xamal ne fatiha saafara la. A'uuzu bi kalimaatillahi tammati min sharri ma xalaq, a'uuzu bi wajhillahil karim boobu ba mu ñëwee dañ ne woon ko ñi ko mun la jàng nañ leen ko bindal. Dañ ne bu alquran wéyee, deuxième lieu, li ci topp immédiatement ci authenticité mooy saxiixul Buxaari, bi ci tegu mooy saxiix Muslim. Lu dul alquran ñaar ñooñu la gën a wóor. Ñaar ñooñu nag benn xadis boo xam ne ñoom ñaar ñëpp daje nañ ca, kon lu dul alquran moo la gën a wóor. Jullit ñi mënuñoo am bu alquran passé lu wóoree noonu wala lu ko gën a wóor. Te boo seetee Zaadul Muslim fi ma tafaqa alayhi Buxaari wa Muslim, ñoom ñaar ñëpp daje nañ ci ne nit ki li muy takk wala mu di ko naan wala mu di ko diwoo, liñ ci charte bu mu doon wax ju mu xamul. Ndax bu dee làkk bu mu xamul, mën na fekk ne ay kuy yi jinne la ñuy jëy di leen teg place Yàlla ak di leen wax loo xam ne jaamu la la, te loolu bokkaale la, araam na. Waaye bu fekkee ne li ngay wax xam nañ ko, wala muy turu Yàlla wala muy alquran, amul sikki sàkk ci ne lu am njëriñ la ci ki ko gëm.
Waaw, kon yow ànd nga ci takk, ànd nga ci naan, ànd nga ci diwoo.
Waaw.
Ànd nga ci yooyu yëpp.
Waaw, jàngal téere fiq yi, imam, da ngay gis nga jàng. Dajale àdduna kenn mënu ko, waaye lu ne da nga koy seet. Boo fa bee Muxtasar Cheikh Khalil, ci téere yi yàgg yi la, ci ngiru imam Malik, da nga si ne booy dugg ci douche.
Waaw.
Maanaam daal cabinet yeeg yooyu.
Waaw, nangam ngay Waaw.
toilette yi. Boo amee téere boo xam ne dañ koo ñaw, maanaam ëwuñu ko der, dugaluñ ko ci black kii boo xam ne day boîte boo xam ne daf koy fermer.
Da koy fermer.
Na nga ko dindi.
Da nga ko dindi.
Boo takkee sax jaawar bu am tur Yàlla, na nga ko dindi.
Ko dindi, loolu di wane ne temps yooyu kon lu amoon na.
Amul sikk. Bu fekkonte ne ki la du wax loolu, balay tere nga dugal ko ci, def naan araam na nga set ko.
Nga kii ko.
Waaw. Dafa bari yu nga xam ne ci jamono bii lañ koy dégg, nit ñi sulli ko. Waaye dañuy dellu ci cosaan yi rek, ndax beneen yonent wàccaatul di daganal lu mu tere woon wala muy tere lu mu daganaloon. Kon nag mënuñu lu dul dellu ci alquran ak hadis.
Kon nag waaw.
Bari na ñuy wax sax naan ñaan ci barke diw, daraja yonent bi sallallahu wala loolu araam na. Mënuñu la ñu ko wax ñëpp, ba ma dajeeg ñoom, mënuñu ma wax benn hadis bu ko tere wala benn aaya. Te man nee naa leen, Sidina Omar të naa taw maran ndax sécheresse, mu dajale saxaaba yi ñuy ñaan, mu ñaan ci barke Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib bi nga xam ne bàyyi tax la ci yonent bi, maanaam bàyyam bu ndaw la.
Seydina Abbas.
Onkalam la, waaw. Dégg nga?
Waaw.
Mu ñaan ci, mu daal di taw. Saxaaba yëpp ngi foon, te saxaaba yi weddiwuñ, te saxaaba yi duñu toléré ak koo mën a doon nga def loo xam ne jaaduwul te daluñ ci sa kaw. Kon saxaaba yëpp daak ànd nañ ci. Lu saxaaba yëpp ànd. Ab saxaabi yu boo ku jam saxaaba rek alko. Ku jam saxaabi yu benn alko. Te ñi ci des nañu woon benn xadis wala benn aaya ñaan ci barke yonent wala ci barke diw araam ko.